Fa tabarakallahu, di ci ànd ak alxaaji Oustaz Baye Birane Seck. Fa tabarakallah, Baye Birane, nga indi xasida bu am solo boo xam ni sunu maam Thierno Souleymane Ndaw bu Cakalaar moo ko def, jagleel ko sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick. Maa ngi dégg léegi, yaakaar naa Mouhamadou Bassir moo ko wax, xasida bi mu def ci Cheikh Sidi Aboubacar Sy borom bone carré bi, pour wax na ne mag ñi kenn du ñoom, fa tabarakallahu.
Fa tabarakallahu, Oustaz Ndiaga, ñu ngi lay ziar bu baax. Tey nag dañoo am mbégte, ndax li tax ñu am mbégte, yàgg nañ di waxtaan fu nekk nag ci réew mi. Ñu ngi waxtaan ci télé Cherif Dabakh TV, waaye mosuñu waxtaan ci suñu maam. Mais tey nag, incha Allah, dañu war a waxtaan ci suñu maam, ndax dafa def lu rëy rëy. Tabarakallahu, muy bind xasiida boo xam ni bu ñu demee ba ci biir dinañ xam ni am na lu mu mus ci Yàlla, waaye nag am na lu mu mus ci xam-xam. Ndax Yàlla kenn mënu ko jeexal, xam-xam kenn mënu ko jeexal. Ndax wa maa utiitum moo tax. Suñu maam Thierno Souleymane Ndaw di muqaddam ci Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, nekk koo xam ni cëram dafa feeñ bi muy nekk ci daara ji. Nga xam ni ki ko doon jàngal, man na ngoo ko ci sama nijaay Bas Ndaw bi woote léegi. Fa tabaarakallaahu, maa ngi koy nuyu, moom moo ñu jox sax xasida bi te teg ñu ci yoon, fa tabaarakallaahu, ci lu bëree bëri. Nga xam ni góor gi xam-xamam dafa jéggi woon dayoo, ndax Seydi Hadji Malick, même bu la jàngalul, nga jàng pare ñëw ci moom, am na tuus bu muy defaat ci yow, sa xam-xam day gën a leer.
Wallaahi.
Ndax wal mushkilaatu jaa tax. Ida wal mushkilaatu ida azzat maaqiduha yaxulluha. Ndax li jaaxal boroom xam-xam yi lu baree bari, boo ñëwee ci moom daf la koy leeralal. Te wax nañ ni sama nijaay Bas nettali na ma ni ma Seydi Abdul Aziz Al Amin, suñu bàyyi jooju, nettali na mu dégg ni aaya bii Seydi Hadji Malick bi muy tafsir alquran ba asi ci kullama nadijat juluduhum baddalna juludan gayraha, mu ni suñu maam Thierno Souley moo ko laajoon ni ko: waa góor gi, Yàlla daf ni bu la lakkee ci safara ba der boobu jeex, day indi beneen der beesalaat ko. Mu ni ko xayraha yooyu mooy waxul day indiwaat beneen der, waaye daf koy yeesalaat. Loolu la ko Seydi Hadji Malick tontu.
Der bi ci nekkoon lay beesalaat.
Da koy beesalaat. Ndax góor gi daf ni ko: kon est-ce que bu fekkee ni Yàlla dafa jël beneen der indi ko bu bokkul ak bi fi nekkoon, est-ce que kon Yàlla tooñul te Yàlla moom du ma tooñ? Mu ni ko déedéet, xayraha jooju jubluwu ci beneen der, waaye day beesalaat der bi fi nekkoon. Kon moo lay wan ni mag ñi yàgg nañu xencu xam-xam, waaye nag daanañ ko xencoo ci keppaaru borom xam-xam. Seydi Hadji Malick
radiyallahu anhu.
Suñu maam Thierno nag ma ngi jànge dëkk bu ñuy wax Kër Alpha. Góor gu ñuy wax Alaaji Alpha Ndaw moo ko jàngal ci Kër Alpha. Daanaka fa la xamee li mu war a xam lépp ci wàllu xam-xam. Ci la demee nag di wër Yàlla, ndax xam-xam rek doyul. Waaye boo xamee Yàlla, boo amee xam-xam ba pare, il faut ñu xamal la kan mooy Yàlla. Waxuñu nag xam Yàlla gi gaa yi di woote léegi, naan Yàlla da nga koy gis, day bulaaka, day ruus, day dët. Yàlla melul noonu. Wa maa qadrullah xaqa qadrihi. Yàlla kenn xamul dayoo, te kenn mënu la ko wax.
Laa tudrikul absaar.
Wa huwa yudrikul absaar.
Wallaahi.
Te loolu Moussa wax na ko ni Yàlla du ku ñuy gis ci ay bët de, waaye dañ koy xamee ci xam-xam. Te bu ñëwee ci biir xam Yàlla, dinañ wax lan mooy xam Yàlla. Maarifa dëgg, yonent bi nee na mooy at tasdiqu wa taslimu. At tasdiqu wa taslimu mooy maarifa.
Mooy maarifa.
Leneen lu ñuy wax du maarifa. Ndax maarifa ak ilmu bokkuñu. Ilmu xam-xamu xel la. Da ngay jàng, sa xel di développé, ngay am xeetu xam-xam, loolu la ñuy wax ilmu. Waaye maarifa xam-xamu ruux la.
Ruuxu koy yëg.
Yu ruux moo koy yëg, te ruux mënta am lu koy alimenté mu nekk dëgg lu ni bi tasdiqi wa taslim. Mënta nekk. Mag ñi nag ci rootuwaay yooyu lañ nekkoon di ko wër, di ko wër, di wër kan moo ko war a nàndal. Ndax ruuxam soxla na ku ko nàndal. Mu dem ba dajeeg góor gu ñuy wax Seex Seydi Hadji Malick. Mu jël ci leer yooyu jox ko ci, moo waral mu def xasida bi.
Xam nga bu am benn xasida wolofal bu ñu def ci sëñ Babacar. Yaakaar naa El Hadj Mbaye doon moo ko def. Nandalal sunu mar wi. Yaay nandaa kon.
Waaw.
Ko yaay nandal gaa ñi fi raw. Koo nandal du mar. Ñu koy dégg dañuy jàpp ci ñun xale yi dañuy jàpp ne xëy na nand maru wii la.
Déedéet.
Ndox fekk na.
Déedéet.
Kon mooy mar wi ngay wax nii.
Parce que ruux lekk du ko dundal, naan du ko dundal. Leer moo koy dundal. Te leer du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan. Te leer googu li am na sama benn kilifa bu baax, imam Khalifa, daf ma ni moom bi mu liiree xasida bi dafa yëg ni li Seydina Cheikh daan joxe te góor Yàlla yi daan ko joxewaat di ko séddale. Yëg na ni kon ndekete Yàlla am na ñu may ñoo xam ni bu leen Seydina Cheikh joxee buñ koy joxewaat dara du ca manqué.
Allahu akbar.
Moom mu yëg ni góor gi Seydi Hadji Malick bi mu koy jox li mu jëlee Seydina Cheikh dara manqué wu ca. Moom loolu la yëg ci xasida bi nee na. Te loolu li koy wan, mag ñi seen bind dafa yéeme. Ñi nga xam dañuy jàng di jàng di lijjanti wàllu littérature arabe, muy wàllu luxa, balaaxa ak yu demee noonu. Bu njëkk boroom xam-xam yi bu ñu daan way, ñoom Imruul Qays, dañ daan def lu ñuy tuddee ghazal. Mais ghazal bi ñu daan def ñoom mooy liñ daan dund moom lañ daan wax. Mooy koo xam ni dafa jëloon sàngara naan ko ba mu naan, ba mu naanee sàngara la ko màndi ga jural, loolu la doon wax. Am koo xam ni ba mu waree giléem la mu jëflante giléem nga, loolu la doon nettali. Am koo xam ni ba mu demee ca jigéen ña la mu doon def ak jigéen ña, loolu la doon nettali. Loolu la ñuy tuddee ghazal waaqii. Mutasawifuuna yi ñëw nag bëgg leen a wan ni ñun xam nañ ghazal, mën nañ ghazal, waaye ñun du ñu defee ghazal ni ngeen koy defee yéen. Ñoom ñuy jël li ñuy wax ghazal taqlidi. Ghazal lay nekk waaye du bokk ak ñee. Moo tax ngay gis ci seeni wax, boo xoolee Sëriñ Babacar am na xasida bu mu def hal min sabilin ila Salma. Kan mooy Salma?
Ok, ila Salma bi yabrini.
Bi yabrini, kan mooy Salma? Xam nga Salma du jigéen ju ñu xam. Waaye dañuy jël bëgg a wax ak àdduna. Te pour nit ki dégg ko foofu rek la koy mën a jaare pour mu jige. Nga gis bi Seydi Hadj Malick bi mu ñëwee ci laamiya ba giléem la jël.
Ak ca nun yi ba ala yaa daadu.
Daadu. Yu mel noonu yépp àdduna la ñuy jël bëgg a xool àdduna di ci wax jafe-jafe yi àdduna am. Bëgg ko leeral, ñu ni noonu ñun du ñu def ni ko ñee daan defee ndax ñee ci jaahiliya lañ nekkoon, ñun nag ay suufi lañu. Moo tax boo seetloo seeni bind nga gis seeni xasida boo ko liiree rek da ngay am loo yëg automatiquement. Góor gi nag bind téere bu ama am solo, muy xasida bu am solo, bëri na bind na xasida yu baree bari. Ndax diiwaan la def.
Mais est-ce que xasida yi tey ñu ngi koy, parce que am na un jour dalal naa fi Abdou Aziz Ndaw bi ñuy def ci moom découverte ci góor gi. Ma ne ko est-ce que seen xasida yi tey yéen a ngi koy yëkkati di ko jox ñiy tagg yonent Yàlla Muhammad ñu mel ni man, nga xam ne def nañ ay cassette. Tey mbindum Cheikh El Hadj Malick, mbindum Sëñ Babacar, ba ci mbindum Serigne Cheikh, tey ñooñu nga xam ci kër gi lañ bokk. Est-ce que tey yéen a ngi yëkkati ay xasida di leen ko jox pour ñu mën ko def cassette, mën ko publier, clip ko, nit ñi mën ko jariñoo?
Ba xëy na def ko cassette publier ko amagul. Benn ci xasida bii ñuy bëgg a waxtaane, Sidi Ahmed Mbaye way na ko bu daaw góor. Bu El Hadj daaw góor ñëw na ci gàmmu ga, ñu jox ko fa mu way ko fa. Bay sax ñu bari ñu ngi koy déglu, mais daanaka ci famille bi rek la yem. Yaatuwul ba ñëpp xam ko. Waaye xëy na yitte yooyu incha allah dinañ ko def.
Mais man nag bëgg naa ngeen jox ma ci xasida yi, man ma def ko préenregistré.
Incha allah.
Ma génne ko. Waxoon naa ko Abdou Aziz. Mais dimbaliwu ma ci, xam naa ne yow di ma ci dimbali.
Sama nijaay Bas ma ngi lay dégg.
Ah, parce que parce que Ñun comme ñun loolu mooy suñu tarbiya ci kër gi.
ak ñeneen ñi nga Abdou Aziz Ndaw ma ngi lay dégg.
Ñu enregistré ko, def ko clip, nit ñi mën ko jariñoo tam du wàññi dara.
Incha allah, te li mu bind bari na.
Ah, alhamdulilah.
Diiwaan la boo xam ni boo ci jël da ngay jàpp ni bii moo gën a riche.
Man nag su ma amoon diwaan bi dina ma arrangé.
Incha allah, sama nijaay Bas ma ngi lay dégg. Dina la woo fexe nga am ko incha allah.
Waaw, diwaan bi su ma ko amoon moom.
Waaw.
Incha allah dinaa ci tas li ma man incha allah.
Xam naa ne yow boo jëloon yaa man yanuubu xutba xutban yanuubu. Xutbal ilaahi saami safaay bi nga xam ni moom la way sëñ Babacar.
Radiyallahu taala anhu.
Ndax bi nga xamee ni sëñ Babacar Seydi Hadji Malick dëddu na, moom dafa bokk ci góor yi nga xam ne nangul nañ sëñ Babacar. Daal di koy way ci saasi ni ko yaa man yanuubu xutban, yow mi nga xam ne yaa wuutu xutb bi, kon nangu na.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, Kon moom la sama nijaay doon jund jàng sànq ci bi mu wootee ci bayit yooyu mu doon wax. Ci xasida boobu boo ko wayoon xam naa ne dina yéeme lool.
Bëgg ma ci dimbali la dina baax.
Incha allahu taala. Léegi nag xasida bi lépp loo xam ne day neexal wax andi na ko ci lu ñuy wax malaamix. Nga xam ni li ñuy wax jamaalul luxa, liy taaral wax ba mu rafet, andi na ko ci. Mooy li ma la wax sànq ni la booy way kilifa waroo tànn baxaru bu la neex, waaye waroo tànn jeexitalu bu la lu la neex. Gis nga Seydi Hadji Malick bi muy way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasi bi bind bi gën a rëy muy Xilaas Zahab, dafa jël miim jeexale ko ko. Te boo demee ci téere bu ñuy wax alfutuhatul makkiya, xuruuf yi ay aalam la. Aalam bi ci gën a rëy mooy aalamul miim. Mu jël miim nga xam ne moo nekk ci turu yonent bi, moo commencement tur bi, mu jël ko jeexale ko xasida bi.
Xam nga El Hadj Abdou bi may sëñ Babacar dafa ni minal buxuuri ixtartu baxral kaamili.
Mooy Mooy mat gi.
li matxi cheikhil kaamili.
Mooy li ma la wax ne la du booy way kilifa, du baxaru bu la neex ngay utiliser. Da ngay xool baxaru bu baax, ay waafir, ay kaamil, nga utiliser ko. Nga xam ne dangay day compatible ak ki ngay way. Waaye ay rajo ak yooyu day boroom xam dañuy wax ni wayu jigéen la, donte mag ñi daanañ ci def ay way. Waaye nag ñi bëgg a génn xam-xam dëgg duñ ko jaar ci rajo.
D'accord.
Ndax dafa yomb. Ñi nga xam dañuy jàngantu way sax ci la ñuy raame ba yéeg. Góor gi nag way bu am solo. Man ni la way bi daf ci feeñal uslubul balaax yu ama am solo, ndax def na ci lu ñuy wax taxiir, def ci taqdim. Taxiirul mutaxaddim, maanaam loo xam ne dafa war na jiitu nga mujj ko. Lu war na mujj nga jiital ko.
nga jiital
Loolu nag day indi boo ko déggee ci balaax mooy loo xam day rafetal way yi, wax ji pour mu sell. Way nag dafa am lu ñuy wax tawassul ci biir way. Am na loo xam ne tawassul la, yaa am koo gis, am ci moom loo yëg, nga bëgg a jot ci loolu, nga def ci moom tawassul. Am na lu ñuy wax marsiya. Nit génn àdduna, njàqare boobu ti jàpp la, nga ñëw rek commencé. Am na loo xam ne ay jooy la yi, waaye am na loo xam ne xazal la. Mooy comme li ñu wax sànq. Xazal nag lu ama am solo la ci way, ndax dina dimbali kii jàng mu xam ne kii kat am na fu mu bëgg a jëm, ndax du bëgguñu kii nga xam ne day way lu am solo ñëw rek teg ay waxam ci kaw. Dañ naan da nga war a jaar ci yoon bi ba agsi, boo agsee boo ko waxee rek ñu xam ne yow mii li nga.
Bañ a def comme ni imam Busayri ci kayfa tarqa ruqyakal
Te sax def, xam nga defu ko ci xasidaam yeneen yi.
Waaw.
Mais foofu dafa am lu ko waraloon moo tax mu def ko.
Ñëw leen ni kayfa tarqa.
Kayfa tarqa, parce que boobu leer gi bari na.
Ndeysaan.
Waaw, parce que boo bi muy wax tayu ko. Ñëw rek ni kayfa tarqa. Waaye yeneen xasidaam yi kay comme burdu. Gis nga xasal bi ni mu baree.
Amin Tazakkuri jiiraanin.
Amin Tazakkuri jiiraanin bi salami Mazajtadam an jara.
bi salamin.
Yooyu yëpp xasal la ba mu dem ba ca biir a biir. Kon mag ñi noonu lañ daan waxee. Ci biir xasida bi nag da nga ciy jànge ni góor gi muy waxal aalim la, waaye abid la, waaye zahid la. Mu ni Maodo aalim la, booy wër xam-xam ba agsi ci moom da ngay taxaw. Waaye abid la, booy agsi, booy wër kuy jaamu Yàlla ba agsi ci moom da ngay taxaw. Waaye zahid la, waxul dara ci àdduna. Bari nag ku ñuy tuddee zahid daa amagul.
Wax nga dëgg de.
Yenn saa yi nga gis kuñ naan koo xam ni day sol yére yu tilim, du tëdd fu baax, ñu naan ah diw de daa dëddu àdduna. Dëdduwul àdduna, dafa jekkoogul àdduna. Àdduna bala nga koo dëddu da nga koy téye ba pare.
Da koy jekku, wallaay ndeysaan, doo ko dëddu.
Mag ñi foofu lañ daan xamee seen cër. Te it li lay wan ni dañoo dëddu, daawuñ am cër mukk ba fëgg ci seen dënn. Te mu tasawifu ne dañuy bañ loolu. Yàlla may la ay xam-xam wala xeetu leer yoo xam ni da ngay dem ba yëg sa bopp, nga ni Yàlla may na ma nangam, bu boobaa nee nañ gisatoo Yàlla, yow sa bopp ngay gis. Moo tax ñiy bañ fëgg dënn. Nga gis Maodo ci bindam doo ci gis fu mu fëggee dënn. Ba ci góor gii mbind yi mu bind yépp doo ci gis fu mu fëggee dënnam. Wax na ko ca daaliyam ba xafata ci Seydi Hadji Malick ni ko da nga ma def koo xam ni dama meloon ni ku bëgg a bokk ci course bi. Ma mel ni mbaam moo xam dafa lafañ bëgg bokk ci course bi te mënta jàll, mënta dem. Nga dem ma def comme ni sàmm bi di def jur gi ba boole leen ba mu yegg fa ñuy naane mu naan.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wax jooju Lu ko gën a rafet amul.
Wallaahi.
Mu wane ci ni Seydi Hadji Malick murabbi la, yarkat la. Du jàngalekat yépp ñooy nekk yarkat de. Ndax am na kuy jàngal sa doom, amaana bëggoo mu jor jikko jamu Jamu yore.
yor.
Moo tax ñu war a xool jàngalekat yi ak yarkat yi.
Ak yarkat.
Mais Maodo jàngalekat la, waaye yarkat la. Moo tax mu ne wa qudwatan fi taalimi wa qudwatan fi taallumi. Jàngale yarkat la, exemple la ci. Waaye jàngit exemple la ci. Ndax coono yi mu daj pour jàng, boo jàngee histoire am di nga xam ni jàngit exemple la ci. Te ku bëgg a am dara, doo taayal. Te fi mu jaar ba am li mu am, da ngay xam ni ku taayal doo ko am. Te mag ñépp nag, yemul ci Seydi Hadji Malick kese. Képp koy xam ni dégg nga ni am na dara ci lu baax ci réew mi, xamal ne nekkul woon ku taayal. Boo demee ci aaxiru zaman bu Sëñ Tuubaa day wax ni sabran jamilan laa takun kasuula, ndax innal kasuula laa yasuudul jiila.
Wallaahi, dëgg la de.
Mu ni maa ngi lay dénk yow mi nga xam da ngaa bëgg xam-xam, del muñ foo toll. Ndax boo dul muñ, da nga wér na la wér ni ku taayal moom du jiite ak maasa mukk.
Déedéet, wallaahi ndeysaan.
Mag ñi loolu lañ teel a xam. Moo tax ñu teel a dem gëstu ji. Gis nga góor gi bi mu jàngee ba pare, dellu ci ay mbokkam. Bi mu delloo, magam buur la woon, muy Bëlëb Ibrahima Ndaw. Julli jot it, muy julli ji tabaski. Xam nga buur yi rek di julli ji, ñu di leen dar ak i ndënd, war fas yi. Fekk sama maam mi Thierno Souley jàngi na, jóge na ci Seydi Hadji Malick, ba mu defal ko li mu koy defal, ba mu dellu Kaffrine. Mu ñëw gis loolu, mu ne ah, lii de bokkul ak la ma sama sëriñ ba jàngaloon, lii moom rax na bakkan.
Ndeysaan.
Gis nga Maodo fi muy njëkk ak yow.
Mooy defar sa bakkan.
Dalay defar sa bakkan ba lépp lu bakkan bëggatul bëgg, yow doo ko bëgg. Moo tax mu ne lii rax na bakkan. Beneen at ma ñëw, julli jot, mu dem ber jullikaayam. Te xam nga buur ak ni mu fiire.
Nangul ko waaw. Boo beroon boo
Ña nga xam ni ay jàngkat lañ woon, mus dara te bëgg seen diine yépp, dem ànd ak moom julli, bàyyi fa buur ba. Ñu ne ko ah, sa mbokk mi kat, sa nguur gi moo la xel mi nekk, moom la bëgg a jël. Coow am, mu dellu si waat ci Seydi Hadji Malick. Te gis nga mag ñi dañoo amoon kilifa. Nit da ngay am kilifa, ak noo mën di toll da ngay am kilifa. Parce que boo amul kilifa, di nga teg sa tànk foo xam ni di nga ci bëgg a génn, doo ci mën a génn.
Wallaahi.
Mu dellu ci Seydi Hadji Malick, expliqué ko cas bi ni mu demee. Mu ne ko ci aada, nit boo ko jàngalee ba pare, da nga koy bàyyi mu dellu ci mbokkam. Waaye xamoon naa ni foofu du sa place. Gis nga tey ñun ku ci jàng ba ñëw, daanaka dootoo lijjanti sax ña la jàngaloon, da nga leen di jéem a diir mbagg.
Maa la ko wax.
Di leen war ni maa leen raw wala demee noonu. Fekk demagoo fenn. Li Sëñ Mansour daan wax ca góor ga ak taalibeem ba. Ba mu koy jàngal muy daan ñëpp. Ba mu daanee ñëpp ñëw song ni ko nag yow laa soxla.
Fekk dal la ko jàngal.
Waaw, fekk dal la ko jàngal, te fekk dabe am na secret.
Am na du.
Am na lu ca des.
Am na du.
Jeex na, jeex na. Mag ñi noonu lañ doon def. Kon góor gi nag wax lu am solo ci xasida bi ba tey. Ma ne léegi bi nga xamee ni ñëw na Seydi Hadji Malick, ni ko man kat sama dëkk lii moo fa xew. Mu ne ko man xamoon naa ni foofu du sa dëkk. Waaye nag ci aada, gis nga góor gi ni mu modeste woon. Te xoolal borom xam léegi, sëriñu léegi dañuy bëgg téye la di la jariñoo. Dañ la war a yeewi, bàyyi la nga dem.
Nga dem jariñe, nga jariñe
ji. Jariñe. Waaye taalibe amatul de.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Taalibe, damay wax ni sëriñ ba daan def la mag ñi daan def, mën naa am jafe na, waaye taalibe ya mel ni mag ñi jafe
Jafe na, jafe na, dëgg la.
Waaw. Parce que pour nga man ñu jox la li nga war a, li nga yelloo, il faut nga mel ni nga war a mel. Boo wàccul wooyu foofu, moo tax sëriñ su bëri léegi koo xamu ni damaa defar ñu bari ñu war ma. Moo tax léegi du ma defar kenn. Léegi nag loolu li koy indi mooy da ngay joxe sa bopp. Gis nga nit taalibe day joxe boppam. Boo joxee sa bopp, lu ñu bëgg ci yow def ko ci. Ni nga xamee noonu la ñuy waxee ni weñ gi xomaag gi, bala cee tëgg bi mën dara mooy def koy bàyyi ak boppam.
Wallaahi, mu xàcc ko bu baax.
Mu xacc ko, def ci lu ko neex. Def ci jaaro, def ci lam, def ci lu ko neex. Waaye taalibe bi bu joxul sëriñam boppam, xoolal sëriñu léegi, taalibe léegi da ngay wax mu sëriñ bi, sëriñ bi day wax mu critiqué.
Naa la ko wax.
Ni sëñ bi, ah, sëñ bi moom temps yi yaramam neexul, xam naa ne.
Yaram bi dafa tàng.
Te chaque jour nga dégg ko fi. Te day bokk ci kër gi, rawatina nag suñu kër gi ñun.
Nañ ndaw si, ndaw ñi nañu gën a dellu si yar bi te gën a fonk xam-xam. Te gën a joxaat mag ñi seen cër te gën a toppaat ci ginnaaw mag ñi. Buñ ko defee lu ñu bëgg ñoom. Bi nga xamee ne wax na ko loolu nag, mu ni ko ah, boo jógee nag ci côté Kaolack, am na fa tund woo xam ni boo doxee ay kilomètres, tund woowu dafa lëndëm, léeragul. Demal nga sanc fa, nga nekkal ma fa. Te Maodo de musta dem Cakalaar.
Kon moo ko yebal Cakalaar te te musu faa dem.
Moo ko yebal Te musu faa dem. Ndax boobu jamono jooju côté boobu lëndëm na. Bëgguñu wax ci ya fa doon, ya fa daan am ak ya fa daan xew. Waaye ci gàttal, gox bu lëndëmoon la woon. Mu yabal ko fa. Te yabal gi, mag ñi nee nañ gént la. Nam fa demee.
Ci gént.
Ci gént la. Ñenn ñi ni ci gént la dëkk kër ga, ci la sanc armeel ya, ci la sanc jàkka ja. Waaye am na ko ma ni nag loolu gëwuma ni gént la, ndax gént du mel noonu. Ndax Oustaz Ndiaga, est-ce que gént am xaalis tax naa xëy am xaalis?
Déedéet, déedéet. Mu koy gént moom di gént di yor xaalis moom ne yeewoo te tàggali ko xaalis.
Boo xëyee sa loxo day ñaq, waaye doo ci fekk dara. Bi ñu ne ci daara ji, xam nga da ngay bëgg xaalis ba dee, da ngay gént for juróom.
Wallaay ndeysaan.
Boo yeewoo binkat loxo bi day ñaq tooy xëpp, doo fekk dara. Kon gént goo xam ne dañ la ni armeel yi fii lay nekk, kër gi fii lay nekk, jàkka ji fii lay nekk, nga wax ni ñii nga àndaloon ci gént gi mu yonent bi Seydina Cheikh, Seydi Hadji Malick, Cheikh Omar, ñu la koy rëddal, ñu xëy fekk fa ab dóom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, loolu du gént.
Ah ah.
Loolu moom du gént moom.
Mais mag ñi bëgguñu woon ku leen xam.
Dañ koy nëbbutoo rek.
Dañ koy nëbbutoo. Moo tax ñu koy jaay ne ah, dama koo gént. Waaye ñi xam-xam nañu du gént. Bi loolu amee nag, mu sanc foofu ba taal fa leen fa taal, ba tey jii daara ju rëy am fa, boroom xam-xam yi di fa génn, nit ñi di jàng, di xam, xale yi di mokkal. Man mii di wax ak sama doom fa, te Ndakaaru lu juddoo, fi laay dëkk.
Est-ce que
Kon la fa am moo tax ñu sañ am sañ-sañu jël suñu doom di ko fa yóbbu ñuy jàng. Parce que fa tabaarakallaahu lu bëri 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 taal na ko fa. Ba mu tàkk na, leer na naañ, waaye nag Maodo moo ko jox jum bi mu ko jafale. Moo waral nag mu ñëw jël xasida bi jagleel ko ko. Ñenn ñi ni marsiya la. Waaye boo liiree xasida bi, bu dee marsiya li may marsiya li jege na tawassul. Ndax def na ci ay xasida yeneen yoo xam ni comme Samsul Maarifi, moom marsiya la bu leer nañ. Ndax boobu ma ngi nettali sax bay wax Maodo bi ñu koy denc, heure bi ñu ko denc.
Ndeysaan.
Ci tisbaar jeeg yu demee noonu. Mu ni sax guddi googu ak tàkkusaan googu, képp koo xam ne Maodo nekkoon na sa xol njàqare nga fanaanoo.
Ndeysaan.
Ba mooy ci Samsul Maarif bi. Te dinañ ci ñëw. Ci lay waxe ni nu mu ko waxeeti sax ci bayit bi: inna al uluma ida ma dalla maarifatan xul malikan.
Est-ce que
Bu fekkee ni xam Yàlla mooy tegtale woo am xam-xam, kon neel kon kooku Maalik la. Waaw. Bayyanal faanuuna faxtakimi, nee na bépp fànn xam-xam bu am, nee na Maodo leeral na ko. Xasida bi nga xam nag andi nañ ko tey, muy yaa sayyid al ashyaaqi, ci bayit bu njëkk bi rek daf cee jëfandikoo ñaari taqdim. Ndax daf ne xamdan uqaddimu baxda xamdin basmula. Lu mu war a ne wax uqaddimu xamdan, maa ngi jiital cant, sant Yàlla. Te Oustaz Ndiaga, cant dafa garaaw. Sant Yàlla, ndax Yàlla bi mu bindee jaam yi, defal leen lim leen defal ba jaam yi bëgg koo sant, jaam yi ci moom ñoo bëgg a sant Yàlla, waaye Yàlla xam na ni jaam yi amuñ baat buñ ko mën a sante bu doy, benn baat bu doy boo xam ni buñ ko waxee mu mat sëkk ak cant.
Mu jox leen ko.
Moo tax imaam Abdourahman al Mursi dafa wax ni lamma alima Allahu ajza xalqihi an il qiyaami bi xaqiqati alhamdi xamida nafsahu fi l azal niyabatan anhu wa qaala alhamdulillah.
Allahu akbar.
Nee na Yàlla bi nga xamee ni bind na jaam yi ci azal, xam ne ñii war nañ koo sant, amuñu nuñ ko sante, xamuñu baat buñ ko mën a sante, moom moo leen jox baatu alhamdulilah. Moo tax baatu alhamdulilahi rek moo ko attan, yeneen yi ñu koy toftal yépp ay kii la.
Ay caaxaan la rek.
Waaw.
Wallahi, wallahi.
Moo tax alhamdulilahi rek moo ko attan. Te mag ñi dañ ko daan ubbee seeni mbir, ndax mbir mooy commencé ko ci xamdu, mooy xam ne yow xam nga li nga bëgg. Lu tax alhamdulilah zil ijaadi moo di commencé xasida Ñëw rek ni alhamdulilah zil ijaadi. Mutasawifuuna yi nee nañ bu fekkee nit ki da ngay tarbiyawu, yaa ngi commencé wala daalina di dem, boo demee ba am li nga am nga ni alhamdulilah. Moo tax moo ñëw ni alhamdulilah zil ijaadi. Muy nag uqaddimu hamdan, maa ngi jiital cant. Cant nag boroom xam-xam yépp a ngi koy wax, chaque jour ñu ngi wax ko, ñeent la. Waaye man damay wax ni bu dee ci jëmm nit ki ñett la. Xam-xam, san cantuk xol ak cantuk wax ak cantuk jëf. Cantuk xol bokkul ak cantuk wax, bokkul ak cantuk jëf. Xam nga Yàlla defal la lu nekk, nga toog rek ne alhamdulilah, dafa yomb. Bala ñoo xam ne cant gi mat na mooy mu jox la azaka nga ciy sant. Da ngay jëf joxe ca.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye toog rek ne alhamdulilah doyul. Baax na nag waaye doyul. Joxeel.
Maa li nga li war a génn ci sa alal dem muy azaka.
Mooy cant gi.
Waaw, génn joxe ko, waaw.
Mooy cant gi.
Ñu xam sant nga ci li la Yàlla defal.
Waaw, mooy alal ji bu génnee rek cant gi am na. Xam-xam bi boo ko jàngalee rek cant gi ñëw na. Moo tax cant dafa am solo. Te gërëm ay mbokk ñoo ko moom. Waaye cant Yàllaa ko yeyoo. Gërëmante ay mbokk, waaye cant alhamdu lillaahi rek.
Yàlla Wallaahi.
Moo tax ñu ni ñeent yi bi Yàlla sant boppam, bi mu sant jaamam, jaam bu sant Yàlla, jaam bu sant moroomum jaamam. Te boobu mënta ñàkk, te nit ñi souvent dañ koy fàtte. Te bii ci jaam bu sant moroomum jaamam la bokk. Xasida bi ndax bu ne uqaddimu hamdan, maa ngi jiital cant. Cant gi mën na nekk cant Yàlla, waaye gërëm it ki nga xam ni moo ko defal li mu ko defal ba mu mën a am, ba mën a way way yi. Te abdi lam yashkur ni illa lam yashkur ala man ajraytu ni'mati ala yadi. Yàlla nee na ci xadisul qudsi, nit ki cant gi du ma mukk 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 nga may sant loolu ni dangaa jaarale cant gi ci ki ma jaarale xéewali ci yow. Oustaz Ndiaga, yaa ma defal teraanga, waaye nan laa la fiy bàyyee di dem ci Yàlla direct?
Dëgg Yàlla.
Te Yàlla bi may koy jox yow la ko jaarale nga jox ma ko.
Waaw, yéen maanaam.
Naa la sant, bu ma la santee sant naa Yàlla. Moo tax mu ni uqaddimu hamdan, muy nag baada awzin. Xoolal basmala, te gis nga ci benn bayit bi dugal na ci audu billahi, dugal ci bismillahi, dugal ci alhamdulillahi. Mu ne nag waaye li may def yépp ginnaaw bi ma defee audu billahi, muslu ci seytaane, nga xam ni boo ci musluwul pour mu dugal ci bakkan dafa gaaw. Ginnaaw bi ma muslu dug waxee bismillahi rahmaani rahim, nga xam ni Yàlla yonent bi nee na kullu amrin zi baali lam yubda fii bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar wa fi riwaayati huwa aqtar. Bépp mbir boo xam ne yaa ngi koy commencé waxoo ci bismillahi rahmaani rahim, mbir mu du am barke. Moom mu ñu indi sant, indi basmala, indi muslu. Ne nag li may def yépp lu mu si jublu, mu ne fii xar'i baabil xayri.
Est-ce que
Maa ngi bëgg a fëgg nag bunt boo xam ne bunt bi yiw la.
Est-ce que
Waaye rawdan zaira. Li nga foofu it mu defaat taqdim zairan rawda, maa ngi ziyaare rawdu bi. Te aziyaadatu aziyaaratu aziyaadatu, képp ku ziyaare dooleeku.
Dooleeku, dëgg la.
Boo gisee tariqa bi di bañ ki bokk ci tariqa bi di dem di ziyaare beneen wàllu yu bokk ci tariqa bi, parce que ziyaara daf la war a dolli. Te fa baydatuhu axi bi alfin fa maa lil faraqi
tubaawu axi fii bay'il kalaam.
Léegi yow mi nga xam ne nen bi nga yaa ëpp yeneen junni wàllu yu bokkul ci tariqa bi. Léegi nan ngay demee di ziyaare koo xam ne bokkul ci tariqa bi?
Yenuwul
te yaa ko ëppale. Moo tax ñu ni aziyaaratu aziyaadatu, képp koo xam ne yaa ngi ziyaare di nga dolleeku. Moo tax xam mag mu baax, dégg ni ku baax la te bokku ci tariixam, nga xam ko, nga dem fa ziyaare ko, loolu farata la, lu ama am solo la. Muy nag yaa sayyid al ashyaaq yaa aynal huda. Baatu sayyid li ko mag ñi utiliser ci Cheikh Seydi Hadj Malick kenn xamul nu mu toll. Néew na ku bind te waxu ko. Nil nal maraama wa nil nal qaasi al xaaj min yumni nay li liqaayi Sayyidil xaaj.
Sayyidil Xaaj. Allahu akbar, maam Khalifa Niass te kaw la.
Kon gis nga ñoom ñëpp dañoo d'accord ni sang bu mag bi moom la. Yaa sayyidal ashyaaqi, sëriñ si bu ñu nekkee yow yaay seen sëriñ.
Waaye nag yemul foofu ne mu yaa aynal huda. Yow mi nga xam ne yaay jëmmi njub. Oustaz, xam nga, est-ce que xam nga ni njub waxtaanee ko rek doyul?
Doyul.
Déedéet. Tey man bu fekkee ni damaa yor sama daara ji di jàngal xale yi, di leen wax njub te jubuma, maanaam bu ñu nekkee ci daara ji ma di leen waxtaanal ci jub.
Te li ngay jëf ñu gisuñu ci njub.
Bëgg ñu jub. Te su ma génnee léegi ñu teg seen bët ni man jubuma. Amul njariñ.
Waaw, mi ngi mel ni nga ni sa doom ji bul tox cigarette.
Ba pare di ko
ba pare di tox. Dina ni waaw, lan moo tax mu dama ko tere.
Moo tax gis nga am na góor mag ñu bëri seen doom yi bu ñuy tox dañ leen koy nëbb. Parce que seen baay jàngalu leen loolu.
Sama benn mag ndeysaan dafa ma ko bi ñu nekkee ci kër gi dafa ma sonaloon ndeysaan, Adama Tow sama doom bàjjan la. Dafa daan bëgg moom timis ñu tëdd. Timis ñu tëdd ku.
Te moom du tëdd timis.
Ah kay, day tëdd timis moom daawul génn.
Kon baax na.
Moom daawul génn, moom kër gi moom du ko génn. Moom mboolem li ñuy tere, du ñu gis mukk mu def ko. Wax na ko barki dem ni li ma leen daan tere ñoom.
Jeex na.
Man daaw ma ko def.
Jeex na.
Parce que bugguma ñu roy ci man.
Jeex na.
Moo tax daaw ma fat jigéen sama néeg, ñu di ko gis. Daaw ma yor cigarette ñu di ma gis. Daaw ma dox guddi ñu di ko gis. Ndax damaa bëggoon timis ñu tëdd.
Gis nga.